Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñi teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko def mu bañ a nekk suñ mujjanteelu koor. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu baree bari. Lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci jaamu Yàlla, mu néew mu bari, Yàlla ñu ko nangul. Mbokk yi nag, tey ñu ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci kañ lañ farataal koor ak objectif bi lan la. Mooy nit ki bu wooree ba woor jeex, résultat ban la war a am. Mbokk yi, buñ fàtte ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Loolu ci suratul Baqara la nekk, muy surat la vache, mooy aaya numéro 183. Buur di wax naan: yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm Yàlla, gëm ne yawmal xiyaam di ngeen ñëw fa man, ma xool la ngeen doon jëf, ndax lu baax la wala lu bon la. Yéen ñi gëm loolu, farataal naa ci yéen koor, comme ni nga xamee ne noonu laa ko farataalee ci xeet yi nga xamee ne ñoom ñoo leen jiitu. Objectif bi nag, but final bi mooy ngir ngeen ragal Yàlla. Mbokk yi, ragal Yàlla mooy premier pas ci jëm ci jaamu Yàlla bu ne, rawatina nag koor. Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex yépp. Loolu nag boo ci amee xiif ak mar, musiba la. Moo tax buur subhaanahu wa taala waxoon ñu bu yàgg ci suratul Baqara aya 197, mu ni: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Buur ne yéen ñi am xel, yéen lay waxal. Mu ne waay waay, ragal leen ma, man maa leen bind, maa leen di dundal, maa leen di rey, te ëllëg man maa leen di dekkal. Kon boo amee xel war ngaa xam ne man nga war a ragal. Buur ne nag jaamu Yàlla booy def, rawatina koor, mu ne booy yóbbalu, mu ne yóbbalul ngëm Yàlla. Bañ a def ni cekkeen yi ak njaween yi nga xam ne mburu ak ñebbe rek lañuy wër. Déedéet, wallahi, buur nee na na nga yóbbaloo gëm Yàlla. Mbokk yi, lan moo gën a màgg gëm Yàlla? Gisa boo gëmee Yàlla, sa lépp dafay leer. Ma ne boo gëmee Yàlla doo nëbbatu, ndax xam nga ne mën ngaa nëbbatu ci bëti doomi aadama yi, waaye suñ borom moom subhaanahu wa taala mu ngi lay gis. Moo tax buur waxoon na bu yàgg ne: wattaqullah laallakum tuflixuun. Gisa boo bëggee am une réussite totale dans la vie, faw da ngay ragal Yàlla. Soo ko defee rek réussite daal di ñëw, ndax loolu buur bi moo ko wax. Gisa Yàllaa ngi wax naan, mu ne waay waay, xam leen ne man seen borom subhaanahu wa taala, ñi ma ragal ñooñu laa àndal. I'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Moo tax nga gis yowmal xiyaam ñi ragal Yàlla ñoom ñooy nekk ci kaw gaa yépp nag, ñoo leen di jiitu ci lu ne, ndax Yàlla dafa bëgg nit ki nekk ku ragal Yàlla. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Kon mbokk yi, yow borom kër gi, yow soxna si, koor jot na, waay waay ànd ci ak ragal Yàlla. Bàyyi leen nëbbatu, Bàyyi leen def lu xaraam, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen ba mu bari, lépp nag ngir suñ borom subhanahu wa taala. Gis nga importance bi nga xamee ne koor am na ko. Loolu moo tax bitam final mooy ragal Yàlla. Ma ne bitu finalu koor mooy ragal Yàlla, ndax Yàlla dafa ne kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun. Gis nga Yàlla ngi wax naan nasaraan yi ak juif yi, mu ne bu ñu gëmoon Yàlla ragal ko, buur mu ngi wax naan seen yu bon yi sax dama koy mujj def yu baax, waaye duma fa yam, yowmal xiyaam dama leen di dugal àjjana. Demal seeti surat numéro 5 muy suratul Maïda, aaya numéro 65. Buur mu ngi wax naan walaw anna ahlal kitaab amanu wa taqaw la kafarna anhum sayyi'aatihim wala adxalnaahum jannaati naim. Kon nag waxuma ak yow jullit bi nga xamee ne yaa ngi woor, yaa ngi koy digal sa njaboot. Kon kay dëgg-dëgg xamal ne faw nga am fayu Yàlla, waaye fay bu lëw. Buur mu ngi wax ba tey naan walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi. Loolu boo xoolee ci surat numéro 7 muy suratul Araf, mooy aaya 96. Yàlla nee na gis nga borom kër gi su ragalee Yàlla, jël téléphone am bàyyee ko ak njabootam, waaye yow jël sa téléphone rek côté, sa soxna xamul code yi, kenn xamul code yi, yaa ngay nëbbatu. Booy dugg kër gi fay nga sa téléphone, wala booy dugg kër gi jël nga sa téléphone daal di koy def silencieux. Dëgg-dëgg yooyu yëpp ay musiba la. Moo tax daal nit bu ragalee Yàlla yooyu yëpp du ko ci fekk. Ma ne gis nga toog di jàng alquran, di woor, di saraxe, te ragaloo Yàlla, ragaloo Yàlla ci soxna si, ragaloo Yàlla ci njaboot gi, dëgg-dëgg jarul ngay woor, ndax amulu la benn njëriñ. Ma ne su fekkee ne da ngay dëkkee woor, dëkkee julli, dëkkee saraxe, te yow ragaloo Yàlla ci soxna si, ragaloo Yàlla ci njaboot gi, ma ne jarul ngay woor, ndax amulu la benn njëriñ. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala kenn du ko jaamu ci moitié, damay def lii bàyyi lii, déedéet wallahi. Te nag gis na bis boo ragalee Yàlla ci njaboot gi rek, sa buntu wërsëg yépp Yàlla daf koy daal di tijji. Waxuma ko de, Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakaati min assamaayi wal ardi. Ma ne gis Yàlla nee na borom kër gi bu gëmee Yàlla, ragal Yàlla, dañ koy ubbil buntu wërsëgam. Bu tàllalee ay loxoom ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Bu demee liggéeyi, Yàlla barkeel. Mooy ubbil nañ ko bunti asamaan, waaye ubbil nañ ko it suuf si. Te na gis nga lu mu dugg rek dafay daal di yomb, lu mu dugg dafay daal di sotti. Ba tey loolu suñ borom subhanahu wa taala moo ko wax: wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Demal ci suratu talaaxi, mooy aaya 2 ak aaya 3. Bu nee na gis na boo ragalee Yàlla ci njaboot gi, ragal Yàlla ci soxna si, ragal Yàlla ci dëkkandoo yi, ragal Yàlla, ragal Yàlla, ragal Yàlla, su boobaa damay daal di tijji nag sa bunt yépp nag, foo jublu rek yiw Yàlla daal di fay jublu. Ba pare dama lay wërsëgal loo xamee ne doo ko sax yaakaare. Tout le temps da ngay am ay mbetteel, ay surprise yoo xamee ne yépp surprise yu neex la. Moo tax buur di wax naan wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Loolu ba tey ci suratu talaaxi la, mooy aaya 4. Yàlla nee na boo ragalee Yàlla rek say mbir yépp dama koy daal di yombal. Kon nag gis nga bitu koor mooy ragal Yàlla. Kon gis nga boo wooree Woor gi nga sellal ko, woor gi nga def ko te Yàlla rek tax. Sa résultat mooy ragal Yàlla. Te boo ragalee Yàlla, say mbir yépp day tijjeeku. Soo ragalee Yàlla, soo tàllalee say loxo ñaan, Yàlla daf lay daal di may. Soo ragalee Yàlla, foo jublu yiw Yàlla dafay jublu. Kon loolu gis nga koor moo koy joxe. Bitu koor moom mooy ragal Yàlla. Kon nag mbokki jullit yi, feebar bi di coronavirus lëmbee na àddina, waaye ñun ñëpp bu ñu wooree woor gu barkeel ànd ci ak ragal Yàlla, gëm naa ne suñ borom subhanahu wa taala daf ñu koy daal di teggil. Gaa yi nag ñu ngi wax ay cas communautaire bari na, cas nangam, cas nangam. Ku nekk bu yamoon ci ragal Yàlla toog sa kër rek, yooyu yëpp dafay daal di jeex. Ma ne bu kenn ku ne toogoon ci këram ragal Yàlla, cas yëpp dafay daal di jeex, feebar bi daal di fi jóge. Waaye yow boo wàccee jaar ci Xadi, soo wàccee jaar ci Roqeya, boo wàccee jaar ci Seynabu, jëlee fa coronavirus ñibbi si ñëw sa kër. Ah, boo demee ci docteur, bu ñu laajee foo ko jëlee, da nga naan xaw ma ko rek. Loolu ngay wax, te fekk ne yow xam nga fi nga ko jëlee, ndax yaa ngi ko jëlee ca Roqeya, yaa ngi ko jëlee ca Seynabu, yaa ngi ko jëlee ca Mariama. Te nag bu fekkoon da ngaa wàcc ñibbi si sa kër, cas communautaire yooyu yow Yàlla mën na la ci musal. Loolu mooy li ma wax léegi rek, boo ragalee Yàlla ci njaboot gi, am na yoo xamee ne doo ko ñeme. Kon nag mbokk yi, bitu koor mooy ragal Yàlla, yóbbalu koor mooy ragal Yàlla. Boo génnee nga daal di set wecc ci bàkkaar, comme ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yonent bi nee na, mu ne toskare ñeel na koo xamee ne koor gi da ko fee fekk ba génn mu dese ab bàkkaar. Yonent bi nee na toskare ñeel na koo xamee ne koor da ko fee fekk ba jàll, moom mu dese ay bàkkaar. Ndax koor bu ñëwee ba jàll rek, yow nga gëm Yàlla ragal ko, war naa jeexal tàkk say bàkkaar. Kon mbokk yi, bitu koor mooy ragal Yàlla. Koor nag suñ borom subhanahu wa taala mu ngi ko wàccee wala mu ngi ko farataal ci jullit yi ca ñaareelu at ca gàddaay ga, ci 2 fan ci weeru baraxlu. Li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax, 2 fan ci weeru baraxlu ca 2 at ca gàddaay ga, moom la ko suñ borom subhanahu wa taala daal di farataal ci jullit yi. Kim war nag mooy jullit mukallaf, koo xamee ne dafa majeur, ma ne jullit bu majeur, waaye koo xamee ne dafa am kàttan ci woor, koo xamee ne tukkiwul, waaye bu dee jigéen la, koo xamee ne it ne dafa set ci dereti mbërëg wala dereti gisin. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla na Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Waaye Yàlla ñu Yàlla wan caaxaan bañ xam ne mooy caaxaan, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.